Dikkati naa loo ci mënti waxit Sénégal fi mu toll nii, nguur gi mi ngi nii ci mbedd mi nii, ku ne mën na koo for, waaye ku sëgg-sëgg bu jekki te baax lool mën nga koo for. Tribune yéen a kaay naan man opposition bi moom lenn moo leen ko mën a may, mooy ñu daal di boole seen doole. Xam nga opposition bi bu amee ñaar ba ñett ci candidat, loolee mën na ko juralu ndam, ndax tey mi ngi jàmmaarloo akub nguur soo xam ne kañu teg ci bopp bi ne moo leen di jang-jangeel seenug bato, rango seenug drapeau. Daanaka ñoom seen biir ñu bëri bëgguñu ko, askan wi ci boppam goqi système bi, goqi waale nguur gi. Kon forcément dañuy goqi waale candidat nguur gi. Kon ma ne la nguur gaa ngi nii ci tali bi di taxawaal de, ku ne mën nga koo for de. Te opposition bi seen sani tàccu mi ngi nii. Bu ñu fexee ma ni la fexe ba président Macky Sall defi manœuvre sikundiig sikundiig def leen jinne jommal na la ba nguur gi fi mu toll nii rëccu opposition bi daañu ko rëccu wala. Turbine naan leen booloo leen mooy dëgg, su ngeen booloowul day dootu leen ko defati, ndax nii la leen nguur gi di rëccee nii. Walf Quotidien naan ci réew moo xam ne kumba am nday la, kumba amut nday, xol yi di gën a futt nag, di gën a tëf-tëf yi. Bougane Gueye Dany ma doon def ab tournée politique, dañoo daal di taxawal tournéem ba ca Koussanar, ne ko yow Gueye doo jàll. L'Observateur naan te Gueye moom ko tere ndékki mu tere laa añ, ma nga leen defal ab interview d'attaque boo xam ne maar day taali. Yéeni kaay Futur Média bi naan man gannaaw ba ñu taxawalee caravane am, moom Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp nee na nag never mind. Xam nga président Macky Sall lii nga xam ne mi ngi ñu koy teg ñun opposition bi, rawatina tey jii mu teg ñu ko ñun waa Gëm Sa Bopp, ne suñu tournée bii di antu. Ma ne la président Macky Sall never mind. Bougane naan kon faale wuñu lii, xoqatal ñu ngeen si jublu, lijjanti wuñ ko. La ñuy teree dem ba fa mbaxana doonee benn la ñu gisul. 24 heures yéeni kaay naan maan en tout cas nguuru Sall ma ngay teree doxal Bougane Gueye Dany. L'Indépendant yéeni kaay naan kon moo taxit waa Gëm Sa Bopp ren ji lu gouvernement Macky Sall dégg ñoo leen ko wax. L'info yéeni kaay naan kon kumba am ndey kumba amul ndey dee ne ci réew mi. Amadou Ba moom fu mu jàll ñu lalal ko tapis rouge, ne ko yaa baax yaay, yaa baax baay, jàllal Amadou. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi rek ñu ngi leen di tuñ tuñal. Barki Dembo Njaay Malick Gakou la, Dembo Njaay Bougane Gueye Dany la. Gannaaw ba muy dem massaw ñi nga xam ne ñoo nekk ca Xosanto, ñu faatal leen ñaar ci seeni doom. Waa Gëm Sa Bopp roñ roñ jugee Ndakaaru ne dañuy dem massaw yi seen ñoñ ña nekk foofee. Gouvernement gu Sénégal ne leen du ngeen àgg. Le Témoin yéen kaay naan leen moo ne day waxtu woowu moom Amadou ci boppam ma ngay déroulé, préfet ak policier ak gendarme mel ni nag ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. L'opposition bi fu mu jaar ñu ne ko du fi dem nag ba leen di gazé sax faf nag. Waxtu woowu Amadou Ba mi nga xam ne ñu mooy candidat Benno Bokk Yaakaar moom ma ngay doxal. Dakar Times naan maan ma foo ne Amadou kay ma nga lënkoo ak Ndoye Bane ñuy doxal nice. Le Témoin naan kon waxtu woowu nag ñuy kale ay opposant. L'info yéene kaay naan kon jaaral ci tur wi Bougane Gueye Dany ak mouvement Gëm Sa Bopp kay la ñu daal di téye ni ki démb, ne leen seen seeti waa Koussanar gee massawu leen du ngeen ak. L'Observateur naan waaye Bougane nang leen koy jox wel, naan leen danaa àgg ci jàmm wala yéen nguuru Sénégal xeex bay metti waaye di ngeen ma bàyyi wala xam ngeen fu tooñ yéen du jàmm du fa fanaan, yéen a ko tey maag yéen ba géej gi fer waaye Koussanar rek. Walf Quotidien naan man pas-pas bi day la waa Pastef am seen diggante nguuru Sénégal ñaaw na ba nuppi. Pastef naan na gën a ñaaw waaye jàmm moom daa ngeen ñu ko may ci réew mi. Direct News ne ma en tout cas président Macky Sall moom daanaka jaxan na ma dong lañ ko dundaloowul keroog ca New York. Moom Sall tere na opposition bi wax ci réew mi. Gaaya jagat jagatee président Macky Sall ba bitim réew tay la ko yàq ko keteme. 2 weer Benno Bokk Yaakaar doxal ci réewum Sénégal. Barki Démboo Njaay 2 weer ya mel ni 5 at ci ñoom. New York ma ni la mel ni sabar gu tas. L'Observateur nan kon Sall sa ay gi ni muy jeexee neexul sa démocratie laa ni la gaay yi ñi ngi wane bitim réew ne na muy doxee ci réew mi baaxul, image ba baaxul. Waxtu wa nga xam ne Amadou Ba ma ngay campagne ci réew mi, ñu ne keneen du campagne ci réew mi. Xale ya dem New York di fi tëñ tëñal gouvernement bu président Macky Sall bii ba maar day taali. Le tey mooy yéen kaay ne ko xale yi Pastef yemuñu ci président Macky Sall de, dañoo dem ba ci Paris fa Youssou Ndour doon tëggee di fa way seen Sonko namm nañ la, Sonko namm nañ la, daal di koy sonkorisé ba soirée ba mel ni Sonko lañ ko sponsorisé. 2 minutes pour lire l'essentiel naan président Macky Sall mere na leen de. Fi mu toll li ñetti maire yu Pastef daañu àgg teer. Sonko dina ñàkk maireem, maire bu Kër Massar ñàkk meeram, maire bu Parcelles dina ñàkk maireem. Waxtu woow critique yéene kaay naan maan Amadou Ba de daanaka takkandeer la, tekku ko woteel it jàppal ni takkandeer ngay woteel. Réew mi ko di naan Abdoulaye Daouda Diallo ànd na ci candidature am bii de, waaye ña nga xam ne nag ñoo ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoo ca àndul. Xeex baa nga nekk ca biir, ña nekk ca Podor moom fas suñu yéene benn yoon daal di woteel Amadou Ba. Le Point yéene kaay naan maan mouvement FEM mi nga xam ne nag dafa daal di tafu ci coalition républicaine sàmm suñum réew bu Pape Modou Fall daal di dañuy xam leen nag ànd nan ci tabbu Amadou Ba bi, naan kon yor nga valeur yi ñuy falee ab njiitum réew, yor nga principe yow Amadou Ba, sa leadership deetu ko naatable ci réew mi. Kon Amadou Ba mën ngaa doxal à tout moment. Waa Grand Place naan kon doxal à tout moment kay bu mu teree ñeneen ñi doxal. Sénégal daal kumba am ndey kumba amul ndey moo fi ne ñu waxati, ndax waxtu wa nga xam ne moom Amadou daal ma ngay doxal nam ko safee, ña ngay téye waa Gëm Sa Bopp ak seenu cortège doon dem ca Xosanto ngir masaw ña fa faatu. Gëm Sa Bopp.
Bopp ne président Macky Sall njëkkewu ko ci man te du ko mujjee ci man, ndax fii manifester gun ci woote ñu lànk. Askan wi boo demee nemmeeku leen sax ñun la du fii. Te waxtu woo waa Gëm Sa Bopp ne Amadou Ba kay mooy campagne soobu ci réew mi di daggat baatu askan wi te kenn teyew ko. Tribune yéen kaay naan kon waxtu woow askan waa ngeeg ay jàmbat yoo xam ni maar day taali, ay milliards def nañ ko ci biir ndox mi, waaye ba tey ma ne la fi mu toll nii askan wi ci boppam ñi ngi xuus ci mbënd. Inondation yi fan yi mi ngi tukkal Sénégal. Yéen kaay bi dee média bi naan maan waxtu woowu ma ni la it feebar fi faju doon doom bu góor ci réew mi, gaz ba nga xam ne kalaate woon na ci Derkele, juróom benneelu bakkan ba daal dinay rot. Vox Populi naan kon ñàkkum paj mu ñoŋ day moo waral lii. Laas naan kon waxtu woowu tension artérielle nee na mi ngi jeexal askan wi, ñetti mag yoo jël kenn ka am na tension, te boo moytul faatu gi dina gën a sakkan ci réew mi. Le Soleil yéen kaay naan kon fi mu toll nii day sibiru bi am ci réew mi daal dinay jaaxal lool fajkat yi. Libération yéen kaay naan man li am ci réew mi te doy waar nañ ko wax. Xale bu jigéen bii ma ne la kidnapping am bii la daal di suwe ab film, jàppalu boppam, jël vin sotti boppam, mu mel ni deret la, mu mel ni dañ koo dóor ba mu laati kaaf. Ndekkee lépp la mu bëggoon moom xale bu jigéen bii sant si laa moom moo di nag xale bu góor bii jébbal ña doon woote 2 million, te moom ña doon woote mun a ñoo ko sàcc day ñoo ànd teg dil bi, waaye ci gendarmerie la mujjee. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey.
Orkax bilangu gaz ba claté foofee sa Derklé àjjuma la woon, mu mel ni kon limug ña sa faatu gën naa yokk, léegi ñoo ngi ci 6, ndax ñaar ni ki démb jot nañu kon ñàkk seen ak bakkan. Cheikh Gueye, maire bu commune bu Dieuppeul Derklé, di sàkku ci ñi Yàlla baaxee ñu daal di dugal seen loxo jàppale njabootu ña nga xam ne ñoom ñoo si faatu, ndax démb it fàttali barki démb rek Birame Faye, ministre délégué yor wàllum sécurité de proximité, moom nag nee na ab l'enquête dañu koy ubbi ngir xam ani lan moo sooke bonbonne de gaz boobee, naam maanaam butéelu gaz ba daal di éclaté ba sooke ña nga xam ne ñoom ñoo ci faatu. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di liggéeykat yu port autonome bu Dakar. Démb ay morceau yu xonq la ñu takk, tey jiit noonee la ñu ko fës kéene def ci alxemes ji. Ñoom ñu ngi bokk ci cadre bu concertation yu organisation syndicale bu port. Nee nañu nag la ñuy ñaaw lu muri directeur général ba na muy doxalee neexu leen benn yoon. Daanaka waxtaan déggoo ci boppam lay bañ, nangu te toog ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko am, waaye it projet yi nga xam ne am nañu ko ci port ba. Abdoulaye Ndoye bokk ci membre yu cadre de concertation yu organisation syndicale bu port, du ñàkk bu fekkee jàppandi na ay kàddoom ñu teewlu ko. Abdoulaye Ndoye moo ko du ñàkk daan ci ànd ak moom si suñu yeneen jotaayu xibaar. Mu di coow li nga xam ne moo am ci port autonome bu Dakar. En tout cas ñoom ci boppam nee nañu directeur ba na muy doxalee ci boppam ànduñu ci.
Benn lay pàkk la. D'abord parce que ñoom xaj na ne ñoom ñoo mën a gis doxalin boo xam te ne nii ak di ŋàññi directeur bi, parce que peut-être amuñu version également directeur bi ci lépp loo xam te ne nii peut-être ñu ngi ko ciy duut baaraam tuuma. Li ci gën a am solo, man dama jàpp ne ay nit bu ñu waree di liggéey, wegante daf ci war a am d'abord. Ñaareel ba moo di ne looy liggéey ak ay nit, foog naa lépp looy def war nga leen ci mën a boole ngeen di xàccandoo di dóorandoo. Bien sûr, en attendant ñu am la réaction du directeur pour voir. Port autonome de Dakar dafa nekk poumon économique boo xoolee ci réew mi, parce que la ci ëpp ci koom-koomu Sénégal foofu tamit daf fay bàyyeekoo. Kon donc bépp liggéeykat ba fa nekk ak direction ba ak foo mënti féete, la war moom mooy boole seeni doole di xàccandoo di dóorandoo, parce que bu fekkee ne tey jii nii mbirum problème mu Sénégal lépp mbirum koom-koom daanaka mun nañ wax ne moom la, moom moo ci nekk. Fa nga xam ne tey jii nii kat fa nañuy yaakaaree di fa mën di fa dajale xaalis boo xam ne tey jii nii peut-être moom la ñuy dugal ci yenn investissement yi, mais foofu sa waaye la fa war a am moom mooy jàmm, la fa war a am moom mooy déggoo, la fa war a am moom mooy booloo. Bu amee problème war nañu mën a dajo muy directeur bi moom mi nga xam te ne nii moom mooy seen njaatige, mu woo leen xool comment arrondir les angles. Bu ko defee mu mën a am atmosphère boo xam ne liggéey bi dina mën a jaar yoon ba nga xam te ne nii kat du mën a sooke lépp lu jëm ci wàllum koom-koom googu nga xam te ne nii fa lay bàyyeekoo. Donc li ci gën a am solo mooy nañu jéem a daje, nañu waxtaan, privilégier li nga xam ne moom mooy dialogue, S'il y a des problèmes, ñu xool ensemble ni ñu ko mën a résoudre pour quand même ñu mën a xool ni ñu mën a gën a yombalalee li jëm ci wàllum koom-koom bi nga xam te ni mu ngi fay bàyyikoo te mu am njëriñ ci Sénégal.
Ñu waxtaanee syndicat bi ëmb liggéeykat yu pétrole ak gaz yi. Ñoom ci boppam nee nañ soo moytuwul daañu leen dégg tey ji. Dugal nañu wala sax tey la ñu fas yéene dugal benn préavis de grève ngir dànxaafu dañuy ñaawlu conditions yi ñuy liggéeyee ba noppi it bëgg ñu yokk seeni salaire. Loolee bokk na seeni jàmbat. Responsable syndicaux yi dañu sàkku it généralisation convention collective nationale bu pétrole ak gaz bu Sénégal bi nga xam ne fii ci liggéeykat yi bénéficié wu ñu fii ba léegi gannaaw ba ñu ko dugalee depuis août 2019. Démb lañu amal janox taskatu xibaar yi, Alassane Balde ci ay leeral.
Fexe ba dëggal yenn ci ay disposition ñeel convention collective bi nga xamante ni moom la ñu xaatim. Syndicat bu ëmb liggéeykat ya nekk ci wàllu pétrole ak gaz nag taxaw tembe fas yéene jàmmarloog seeni patron. Ci seen janook taskatu xibaar yi, ñoom nag xam ne nañ ni daañu déposer ab préavis de grève nii ci àllarba bii. Loolee jëm ci dànkaafu autorité yi ci bépp jafe-jafe bu nga xamante ne nag mën naa tàbbi ci boobu le secteur hydrocarbure.
Ñoom ne nañu mënuñu appliquer malgré l'arrêté extension bi, mënuñu appliquer convention bi. Ñu jox leen bataaxal bi le 7 août. Ba tey jii direction générale du travail mosuñu tontu. Bindoon nañ direction du travail di leen laaj, mais la ñu bind aussi ak li nekk du dëgg. Dañu bind lu leen neex parce que dañu bind ay activités yoo xam ne dañu ne SGS Sénégal lii lay def. Direction du travail jël lettre boobu ñu leen bind, arbitré ci loolu ne SGS warul bokk ci convention bi.
Teewut ñuy ñaawlu nekkinu liggéeykat yi ci seen bërëbu liggéeykaay jafe lool, waaye it injustice bi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci yooyee bërëb.
Ba léegi mu ñu gis arrêté d'extension, travailleurs yaa ngi ñu xoj. Am na sax ñu demoon ba bëgg ci def leneen. Ñu ne nag est-ce que direction générale du travail def ñu xeeb wala lan?
Gannaaw jafe-jafe yooyu ñu jànkonteel nag, syndicat bi nag daal di sakku ci liggéeykat yi ñu laxasaay doon genn ngir xeex ba seeni kilifa mën a dertu gannaaw indi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel te ñu daat koy dëxañ ci seen plateforme revendicative boobee.
Sa ndaje moomee, Cheikh Diop, secrétaire général bu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal, Force du changement, mu ngay rafetlu jéego yi nga xam ne def nañu ko ba mën a ñu war a mën a tàmbale exploiter gaz bi fii ci réewum Sénégal 2024, ndax nag loolee nee nañ nag opportunité la ngir nag mën a suqali Sénégal ci wàllum koom. Cheikh Diop ay kàddoom ak Alassane Balde.
Am na projet bu nga xam ne day jóge Sénégal, jaar Mauritanie, jaar Algérie, dem jaar Maroc, dem Europe. Pipeline la bu nga xam ne day jëlee directement gazu Sénégal yóbbu Europe. Opportunité boobu Sénégal am, boo ko xoolee ci population par rapport ak yeneen pays yi gazier ak pétrolier, opportunité bi c'est sans commune mesure, ndax ñun suñ population bareegul noonu, mataguñu 30 millions, mataguñu 40 millions, te marché gaz boobu ubbeeku ci Europe ndax crise bi mun na transformer kon littéralement économie wu Sénégal.
Ngoog 2024 la ñu joxe rendez-vous wala sax si lañ jot ni exploitation bi dina am. Cheikh Diop gis ne lu mën a suqali Sénégal la bu ñu ko tegee ci yoon.
Merci pour la précision. Buñ ko tegee ci yoon. Parce que lu jëm ci partage des ressources, tout le temps pratiquement da ngay dégg ne woy dafa am discrimination, da ngay dégg ne nañ ko war a doxalee pour ku ci nekk mën ci gis boppam. Loolu taxul tey jii nii nit ñi mën a am yaakaar ci ne pétrole be gaz bi de buñ ko exploité te amuñu ñoo xam te ne nii kat en bandoulière la ñu am, moom mooy le patriotisme, mu di ne servir seen réew pour njëriñu askan wi. Lu ñu dugg lu ne lañ ca jublu moo di ne pour askan wi mën ci gis boppam. Parce que foofu mooy wax ji. Bu fekkee ne ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo war a jël xaalis boobee ci tukkee, ñu war ko redistribuer mu de manière très équitable ba ku ci nga xam ne moo gën a tuuti lam ci yelloo mu mën ko ci jot, loolu moom mooy défi bi. Beneen bi di également peut-être obstacle laa ko mën a jàppee ci ne yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ne way 2024 rek bu ñu exploiter les premiers barils wala li nga xam ne mooy gaz boobu noonu rek, aha, Sénégal fa lay réew mi di tàmbalee di neex. Déedéet, parce que man la ma jàpp moom mooy le type de contrat bi nga xam ne tey jii nii am nañ ko, mu di contrat de partage. Tey jii nii mun nañ wax ne ñun duñ ci mën a profité nañ ca mënoon profité bu doon contrat de service la. Parce que bu fekkee ne Li jëm, supposons ñu génne 100 000 barils de pétrole, investisseur bi moom 75 000 barils yi, 25 000 barils yi la Sénégal moom. Mais su boobaa sa waay ci 25 000 yooyu sax moom lay wëlbatikuwaat encore séddoo ko waat.
Séddoo ko waat.
Mais loolu su boobaa, pour nga mën a yaakaar ne pétrole gii de ci 2024 wala 2025 ba ñu jëm fii ak 5 ans wala voire 10 ans, nekkul loo xam te ne nii peut-être dina mën a profiter ci réew mi. Maintenant nag, type de contrat boobu noonu, il faudrait que ñu jéem a xool de telle sorte que contrat de service peut-être dina doon gën a arranger Sénégal. C'est vrai, dañ naan oui, amuñu expérience bi, amuñu expertise boobu noonu, mais je veux te dire une chose, Mambay, est-ce que xam nga ne tout ce qui tourne autour de l'exploitation du pétrole ak du gaz, am na 47 secteurs d'activité yoo xamante ne nii tey buñ ko exploiter Sénégal ci boppam, secteur d'activité, waxaguma exploitation bi, dama ne ces activités qui tournent autour de l'exploitation, am na 47 secteurs yoo xamante ne nii tey buñ ko joxee fulla ak gëdd gëmu yelloo rek, daanaka lu ci ëpp ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñu ngi koy jànkonteel, amaana na dootuñu ko jànkonteel. Maintenant nag, expertise bi problème la, parce que am na ci ay services yoo xam te ne nii xarañte ak xam-xam lay laaj. Am na ci yoo xam te ne nii nag ay liggéey la yoo xam ne lu jëm ci restauration, yu jëm ci transport ak yooyu. Mais yooyu noonu si boppam, boo xoolee par rapport ak échelle bi nga xam te ne nii moom la ñuy tëgg ci ne ku ci nekk la mu war a am par rapport ak li nga xam ne moom mooy exploitation boobu, da ngay gis ne daanaka yenn liggéey yu ndaw ndawaan yi si boppam di nga ci nekk, mun na la profiter, dimbali la nga mën a dund, mais est-ce que di nga mën a am dundin gi nga xam te ne nii moom nga gën a bëgg? Donc c'est pour dire que lu jëm ci wàllum pétrole ak gaz, dañ ci am yaakaar trop, mais yaakaar googu noonu ñu ngi ko war a mën a wéer ci ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jiite, ñu bëgg mbir yi mu am transparence, mu leer, ñu doxal ci la nga xam te ne nii tey jii nii partage des ressources day équitable. Képp koo xam te ne nii la nga yelloo, muy dërëm, muy fiftin, au moins nga mën ci jot. Bu ko defee nag, boobu dinañ am yaakaar pour ne kat pétrole bee gaz bi kat war na mën a soppi dundinu Sénégal.
Ñeneen ñu amal janox taskatu xibaar yi moo di comité d'initiative bi nga xam ne ñoom ñooy taxaw ngir nag mémorial musée bu Joola. Démb dañoo amal janox taskatu xibaar yi ngir nag dikkaat ci seen mémorandum bi nga xam ne 2007 la ba léegi, te la ñu si doon jàmbat mi ngi tegee. Nee nañu nag bokk na ca nguuru Sénégal na moo leen taxawee des na ba noppi it bato ba suuxoon di bato la Joola la ñu bëgg daal di koy ñu sippi ko ci ndox mi. 21 at ci ren di ñu war ko fàttaliku si lu yàggul dara. Ñu ànd see Abdoul Aziz Sow Dabakh, Madani Mariga.
Génne bato bi ci biir géej bile, lile bokk ci sàkkuteefu ñi ci ñàkk seen mbokk. Li ñu ci jublu mooy seeni way dawlo yi am ay bàmmeel comme ñépp.
Ñu génnee bateau bi ci biir géej gi. Là aussi, 21 ans après, état ba léegi wax gu ci daal, malgré que état bi ay promesse def na ko pour ñu mën a génne bateau bi.
Beneenu poñ bokk na ci 26 septembre bu at bu ne ñu def ko bisub fàttaliku.
Bisu ñaan lay doon, bisu souvenir lay doon. Ñaa waxuñu ne dañuy mu nekk benn journée fériée, mais benn journée boo xamante ni fàttaliku lay doon.
Comité bi yemu ca. Li mu bëgg nee na yoon def liggéeyam, ndax boobu ba tey ñu ngi xaar.
Ñuy ñaan que état mu fexe yoon am, que ñi xamante ni ñoo responsable ci suuxu bateau le Joola ñu mën leen àtte.
Lu jëm ci jàppale orphelin yi, waaye itam tabaxub ab mémorial, ñaari poñ yi ay jéego am na ci. Ren muy 21eel bi yoon ñuy amal anniversaire suuxu la Joola. Ñuy sàkku ci ku ne mu jëlee ay jàngat ci lu fi jot a xew ci jëye boobule.
Xol bi la jotaay xibaar ubbi teg l'école gi la. En tout cas, diggante Pikine, Guédiawaye, soo moytul dina bëri ay l'école yu nga xam ne daanaka ndongo duñu mën a dem teel a jàng ji, ndax ndoxum taw maa nga fa tàggatéem ba léegi. Ka ko xam ne moo di inspecteur d'académie bi nga xam ne moom moo fa nekk jiite fa njàngale ma, nee na nag bëri na ci buñ koy xayma toll nañ si 50 ci ay l'école yu nga xam ne nii daanaka daal ubbi tey jàng tey du fa mën a nekk. Gànna seen ay kàddoom ak Fabrice Nguema.
Académie Pikine Guédiawaye nag dafa ëmb département Kër Massar, département Pikine ak département Guédiawaye. Ren nag am na lu toll ci 52 école yoo xamante ni en tout cas ndox mi ma nga fa. Waaye boo ko seetloo, li ëpp ci école yooyu ndox mi ci cour bi la yem. Am na nag école yoo xamante ni ndox mi dugg na ci classe yi. En tout cas def nañ situation bi, teel nañ ko def sax ba jébbal ko kilifa yi. Te am na sax endroit yoo xamante ni service technique yi commencé nañ liggéey bi. Li ci am solo rek mooy comme taw bi dafay mën naa dem ba octobre, kilifa yi dañoo mettre en place lu ñu naan dispositif de veille, un dispositif Permanent boo xamante ni yenn école yi nga xam ne fi ñu nekk zone inondable la, saa bu tawee ñu mën a def liggéey bi pour que inondation yooyu ak ndox mi bañ a gàllankoor ubbi ci école. Ci gàttal daal, rentrée bi nii la demee au niveau de Pikine Guédiawaye. Am nañu ay écoles yoo xamante ni ndox ma nga fa, waaye situation bi, incha Allah, dispositif bi ñu teg mën na ko gérer.
Mamadou Fofana, mu di lu ñuy faral di nemmeeku ci gox yi si bari, ubbi tey jàng tey daanaka dootul mën a nekkati, en tout cas si l'école yooyu nga xam ne ndox maa nga fa.
Xam nga lu ma jaaxal ci Sénégal.